Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne amul kàddu gi gën a dëggu kàddu Borom bi tabaraka wa taala. Ay waxam moo di dëgg, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li gën a bon ci mbir yi nag mooy yañuy sos gannaawam di ko boole ci diini ji, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, wala ñu tuddee bidaa. Nee na ak réer la, sawara lay yóbbu boroom, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci jataay bi di jataay teggiini jànkatu Alquraan, teggiini jànkatu Alquraan. Tey ñu bëgg jukki ci téere Alxaafid Annawawi rahimahu llahu taala, di Muxtasaru Attibyaan bi ñu leen waxoon, fasl bi nga xam ne mi wax ci wujubu taadim alquran, war gi nga xam ne war na ko ab jullit màggal téere bi di Alquran. Alquran téere bu màgg la, ab jullit war ko màggal lool, fonk ko lool. Li ma ubbee léegi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan jiital saa su ne ci ay waxam: inna asdaqa alxadiisi kitaabullah. Ci beneen riwaaya, axsana alxadiis, wax ñi gën a dëggu ci wax yi mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala, wax yi gën ci wax yi mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala, te mooy Alquran ji mu wàcce Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amul ci kaw suuf lu ko gën a màgg, ndax mooy waxi Yàlla. Lan mooy waxi Yàlla? Alquran. Jox ma li Alquran ji mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala. Dañ ko war a màggal, dañ ko war a fonk. Loolu la Alxaafid Annawawi rahimahullah fas ci bunt bi, mu ne ajmaa almuslimuun ala wujubi taadimi alqurani ala al itlaaq. Loolu consensus la ci mboolem boroom xam-xam lislaam yi, bal jullit ñépp dëppoo nañ ci war gi nga xam ne ni war na ko ñu màggal ko Alquran. Alquran dañ ko war a màggal lool, fonk ko lool. Wa tanzihihi wa siyaanatihi, ñu sàmm ko lool ci setal ko, sàmm ko lool ci lépp loo xam ne yellul ci Alquran. Kon jànkatu Alquran bi teggin wi war na ko bàyyi xel, ndax teggin wi sàggane ko, kon mi ñëwee insha Allah ci waxi Alxaafid Annawawi, danger bu mag la, rawatina koo xam ne da ciy xëy di ci gont, bis bu nekk yaa ngi ak téere bi, bis bu nekk yaa ngi koy jàng te fonkoo ko, yaa ngi koy sàggane, yaa ngi ci danger bu rëy, ndax yaa ngi sàggane di gën a màgg, yaa ngi sàggane lu Yàlla fonk lool, ay waxam. Tam jànkatu Alquran bi, même bu dee tuutànk la, maanaam ay xale, ci loolu lañ leen war a yar, ñu màggee ko. Fi ngeen toll nii di jàng Alquran, di yor ay téere Alquran, da ngeen a war a xam maanaam téere boobu ngeen yor noonu, téere yi ngeen yor Alquran yi yamul ak lenn, dañ ko war a fonk, yamul ak benn téere.
Yemul ak benn téere. Nga xool foo koy teg, foo koy denc, foo ko war a yore ak foo ko warta yor. Am na ñoo xam dañ leen gis fi seen téere yi, fu ñu jot sànni ko. Bu ñu demee seen kër nag Yàlla xam. Yenn saa it nga ubbi téere kenn ci yéen, fekk mu ngi taqali, mi ngi xotteeku fii, mi ngi boxom fii. Loolu li muy wane mooy ba mu nekkee sa kër ga, imma moom la wala ay rakkam la. Boo waxee mu ne la sama rakk moo ko def nii. Sa rakk moo ko def noonu, boo ko fonkoon teg ko fa nga ko war a teg, denc ko fa nga ko war a denc ba du ci jot, dana ko def noonu. Kon même bu dee ajza yi la, moo xam juzu amma la wala juzu tabarak, alquran la, waxuma laa nag kaamil bi. Alxaafid annawawi rahimahullahu taala wax ni: wa ajmacu ala anna man jaxada minhu xarfan mujmacan alayhi aw zaada xarfan lam yaqra bihi axad wa huwa caalimun bidalika fa huwa kaafir. Mboolem moroomi xam-xami lislaam dëppoo nañu ci ne képp ku wedd benn araf ci alquran, ku wedd benn araf ci alquran ne lii bokkul ci alquran, te muy araf boo xam ne jàngkat yépp dëppoo nañ ne jàngin la, ne nii la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jànge, ci alquran la bokk, nit ñëw weddi ko, wala ku ci dolli araf bu woroomi xam-xam yi buy jàngkati alquran yi, asxaabul qiraat yépp dëppoo ne bokkul ci alquran, yow nga ne ci la bokk. Képp ku def loola neen da ngay génn ci diine. Te bam koy wax wala bam koy def mu nekk ku xam, wa huwa aalimun bi dalik, ku xam xel li muy def, kooku dafay génn ci diine, kooku nekkatul jullit. Kon ku wedd benn araf ci alquran, kooku génn ci lislaam te xam ko, nekkatul jullit, iyaadu billah. Mbaa ko ci dolli lu ci bokkul, mu dee benn araf la sax mu dolli ko ci alquran, te araf boobu mësta bokk ci alquran, moom moo ko ci dolli, loolu da koy génne ci lislaam. Loolu dafay wane màggaayu téere bi. Ab téere la bu Yàlla sàmm, donte ne dolli googu mu ko ci dolli ak wàññi googu mu jéem see wàññi du wàññi alquran dara, maanaam moom mënu ci dara ndax Yàlla sàmm na ko ba noppi, waaye moom jëfam jooju moo koy génne ci lislaam. Ndax alquran téere la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduun. La Yàlla man Yàlla maa wàccee fàttali bii di alquran, waaye it maa koy sàmm. Yàlla koy sàmmal boppam. Balaa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min xakimin xamid. Ba neen du ko jóge fenn. Alquran neen mënu koo jóge fenn ba dugg ko. Yàlla koy sàmmal boppam ba keroog mu koy soob alquran ji Yàlla jëlewaat ko fi. Yàlla ko wàcce, bu ko soobee ci mujjum jamono mu jëlaat ko. Est-ce que xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne alquran Yàlla dina ko fi jëlewaat? Yàlla dina ko fi jëlewaat ba kenn dootu ko mokkal, dootul nekk ci ay téere. Kaamil yi loo ci ubbi doo gis alquran, loo ubbi doo gis alquran, lu weex tàll ngay gis, doo gis alquran. Dënn yi ñu ko mokkaloon mu set wicc ci dënn yi, benn aaya doo ko mën a jàngati ci alquran. Loolu dina am, waaye kañ lay am? Mujjum jamono. Demee ba àdduna di waaj a tukki, nga xam ne kaw suuf ñu bon ñi rek ñoo fi des, kenn màggalatul alquran, kenn joxatul alquran dayo.
Ñi fi jotoon a des gëm Yàlla, Borom bi tabaraka wa taala jëlee leen fi ba ñu bon ñi rek des ci kaw suuf, shiraarul xalq, xatta la yuqaala fi l ard allah allah. Bu boobaa Borom bi tabaraka wa taala dafay ñoŋal téereem bi, da koy màggal ci jëlee ko fi, ndax ñooñu Alquran maanaam méritewul di des ci nit ñu mel noonu, moo tax Yàlla di ko fi jëlee. Loolu tax as-salaf daan wax naan minhu bada wa ilayhi yaud. Alquran ci Yàlla la jóge, waaye ci moom lay dellu. Alquran ci Yàlla la jóge, Yàlla ko wàcce ci xolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mokkal ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi jàngal ko taabi'un ya, taabi'un ya jàngal ko atbaa attaabi'in, maanaam génération ba sa topp, ña sa topp jàngal ko beneen génération ba sa topp, ñu koy tuxal ba ni mu yegsee ci nun, siècle par siècle. Ñu soloo ko bi tawaatur, maanaam mbooloo mu takku di ko jëlee ci mbooloo mu takku, di ko jëlee ci mbooloo mu takku. Loolu Alxuraan rekk ko am. Mu waxaat ne wa ajma'u anna man istaxaffa bil qur'an aw bi shay'in minhu aw bil mushaf aw alqaahu fi lqaaduura aw kadaba bi shay'in mimma jaa bihi min xukmin aw xabar aw nafa ma athbata aw athbata ma nafaa wa huwa caalimun aw shakka fi shay'in min dalika fa huwa kaafir. Lii yépp lu woroomi xam-xami lislaam dëppoo la, amul benn wuute. Mu ne dëppoo nañu ne képp ku doyadal alquran, képp ku doyadal wala rek lenn ci alquran wala kaamil bi, muy def loo xam ne ak doyadal la jëm ci kaamil bi, waliyaadu billah, comme mu teg ci tànkam, wala nee na mu sànni ko ci mbalit mi, waliyaadu billah. Loolu bu ko defee day génn ci diine, day nekk ab yéefar. Bu fekkee xam na li muy def, doful, jinne jàpp, xam na xel li muy def, mu jël alquran ji wala lenn rek ci alquran doyadal ko, kooku day génn ci diine, day génn ci diine. Kon téere bu màgg la. Moo tax sax borom xam yi daan tere, waxuma la teg ci sa tànk, waaye alquran ji buñ ko tegoon ci benn loo xam ne dafa nekk sa kanam nii rek, nga toog, amoo droit di tàllal say tànk mu jëm ci téere bi. Dañ ko daan sib ngir màggal gi ñu màggal alxuraan. Amoo droit di ko teg ci suuf. Am na ñoo xam ne dañuy gis jékki-jékki rek ñu jël seen téere bi teg, dañ doon jàng rek teg ko fii dem seen yoon, teg ko fan? Ci suuf. Alxuraan nañ ko teg ci suuf, bul ko teg ci suuf, danga ko war a màggal, danga ko war a kaweel, danga ko war a fonk, danga ko war a yëkkati. Bul ko teg ci suuf, teg ko fu kawe, teg ko fu kawe. Màggalal alxuraan ji ci sa xol ba noppi, ndax màggal yi nga koy màggal ci sa xol mooy tax yu mel noonu doo ko mën a def. Boo gisee ku ko def sax yow daa am lu lay metti, boo gisee ku ko def da lay metti. Daneen kii moom fonkul téere bi de, gis ngeen kii li mu def, jël téere bi di ko teg fii mu ko teg. Wax ma laa nag di ci def yenn waliyadu billah. Kon loolu la wax ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne ku def loolu da ngay génn ci diine. Mu waxaat ne wa kadalika ida jaxada shay'an min kutubi llahi taala kaltawrati wal injili wa ankara aslahu fa huwa kaafir. Kadalika bu weddee lenn ci waxi Yàlla yi nga xam ne Yàlla wàcce woon na ko mu jiitu alquran, muy Tawraat, téere bu ñu naan Tawraat, Yàlla ko wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa. Al injil Yàlla ko wàcce woon ci yent Yàlla Isa. Az-Zabur, Yàlla ko wàcce woon ci yent Yàlla, ku xam ci ban yenente la wàcc Zabur? Wa aatayna Daawuda zabura. Yent Yàlla Daawud, yent Yàlla Daawud, Yàlla joxoon ko Zabur. Téere yooyu yëpp ay waxi Yàlla la, dee su ko weddi. Jullit bu nekk dafa war a gëm téere yooyu. Al iman bil kutub min arkaan al iman, maanaam ci ponk liimaan yi la bokk. Téere boo si weddi da ngay génn ci diine. Même boo gëmee, boo nee gëm nga alxuraan, da nga ne yow da ngaa weddi Zabur wala Injil. Déedéet, gëmoo sax alxuraan, da ngaa weddi alxuraan, kooku day génn ci diine. Léegi buñ ne gëm tawraat nag ak Injil, tekkiwul maanaam bible yi ngeen di gis ci àddina tey, du bible yooyu moo tax ñuy wax de. Moo tax mu ne la wa ankara aslahu. Tawraat ja Yàlla wàcce woon ci yent Yàlla Muusa ak Injiil ja Yàlla wàcce woon ci yent Yàlla Isa moo tax ñuy wax. Amma téere yi nekk seen loxo yi tey, muy chrétien yi ak juif yi, ñu naan waxi Yàlla la, borom bi tabaraka wa taala saxal na ne dañ daan soppi ay waxam. Yuxarrifuuna alkalima an mawaadi'i, soppi nañ téere yooya, bind ci lu leen sopp. Am na si loolu waxi Yàlla la, am na si loo xam ne du waxi Yàlla. Kon du téere boobu lañ la wax nga gëm, waaye cosaanu tawraat bi Yàlla wàcce woon moom ngay gëm ne Yàlla wàcce woon na téere bu tudd tawraat, Yàlla wàcce woon na téere bu tudd injil, Yàlla wàcce woon na téere bu tudd azabur, comme ni mu wàccee alquran. Lépp di ay waxam, lépp lu sa nekk dëgg la, waxi Yàlla la subhanahu wa taala. Amma ñoom téere yii ñu naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, lépp luñ la si wax lu wuteek alquran moom danga koy weddi, ndax waxi Yàlla du am contradiction. Waaye lépp luñ la si wax ne la mi ngi ci bible bi te wuute ko alquran, yow daal da nga naan amantu bima anzala Allah, man daal gëm naa la Yàlla wàcce woon. Kon téere yooyu yëpp dañ koy gëm, rawatina téere ba sa mujj di alquran. Téere bi si mujj, téere bi Yàlla mujjee wàcce mooy alquran. Nazala bihi ruuxu al amin ala qalbika litakuna min almundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Jibril wàcce ko, Yàlla yónni ko, mu indil ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi mokkal ko, jàng ko ni ko ko Jibril joxe, jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi mokkaloon ko ni leen ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Muy continuer di continuer ba noonu la yegsee ci nun, muy téere bu mag, téere boo xam ne képp ku ko fonk, màggal ko, yëkkati ko, Yàlla yëkkati la. Képp ku ko jéem a doyalal, ku ko jéem a suufeel, Yàlla suufeel la, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: inna Allaha la yarfa bi hada alkitab aqwaman wa yadacu bihi axarin. Borom bi day tabaraka wa taala dina yëkkati aw nit ci alquran ji, yëkkati leen ci fonk gi ñu fonk alquran, jàng giñ koy jàng, ak gëm giñ ko gëm, ak jëfee giñ ko doon jëfee. Yàlla yëkkati leen ci àddina ak alaxira. Alaxira buñ duggee aljana, Yàlla da leen wax naan yéeg leen, di jàng di yéeg, di jàng di yéeg. Iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Del jàng di yéeg, di yéeg, di jàng, di yéeg, di jàng. Sa dëkkuwaay ci aljana, sa dëkkuwaay ci aljana mooy mi ngi tolloog aaya bi ngay mujjee jàng. Looy gën di jàng di gën a kawe, looy gën di jàng di gën a kawe daraja ci aljana, ndax aljana ay darajaat la, ay étape la. Aljana am na ñu nekk première étape, am na ñu nekk deuxième, troisième, ba centième. Mos ngeen gis immeuble boo xam ne 100 étages? Mos ngeen ko gis? Day kawe lool. Am na ay tour yoo xam ne ay cent et quelques étages, nga nekk sa kaw a kaw a kaw di seen lépp. Aljana noonu la mel. Am na ay dëkkuwaay yoo xam ne moo gën a kawe sa aljana ba sa gën a kawe di firdaws. Ku bëgg a dëkk foofu nooy def, Muhammad? Ku bëgg a dëkk foofu nooy def? Da ngay jàng alquran, di ko jaam, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Sant da ngay wéetal borom bi tabaraka wa taala ci jaamu gi nga koy jaamu, ay góorgóorlu ci jàng alquran, góorgóorlu ci roy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax firdaws foofu la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di dëkk. Boo bëggee dëkk ak moom nooy def? Topp ko, roy ko ci lépp nag, ci pas-pas, ci jikko, ci lépp. Boo bëggee dëkk foofa nga xam ne moo gën a kawe ci aljana, borom bi tabaraka wa taala képp moo leen tiim, arsh féete ko kaw. Kon nit ki lu mu gën a góorgóorlu ci téere bi, borom bi tabaraka wa taala yéwénal ak dundam fii ci àddina, defal ko barke àddina ak àllaaxira, defal ko texe àddina ak àllaaxira. Kon nañu fonk li nga xam ne moom mooy alquran. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.